Bi ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant mag ñu baax ñi yëpp, di sant xalifa yëpp, jël xalifa yëpp seeni ñaan it egsi ci ñun. Waaye it di sant ñii nga xam ne gannaaw Yàlla tey def nañ ay jéego ñëw ci man avant samay mbokk di ma gis, ña ma bokkal Touba, avant sama famille di ma gis, ñoom laa njëkk jàkkaar lool. Kon loolu dafay joxe tegtal wane ne ñoom ñii ñooy ñi ma gën a jege, ndax bis bu set li ni nekk ak li ñuy wax par bis amut leneen lu ñu ko gën a jege. Kon cant gu màgg googu lay jël teg ko ci loxo convergence bi yëpp, wan ne it ñaan yi ngeen doon ñaan ak jëg jéego yi ngeen doon jëg ak li ngeen doon wax ci ay salaatu ala nabi, yooyu yëpp egsi na ci ñun. Kon cant googu laay jëmale convergence bi ci mën na noo wax ne ci convergence bi daanaka ci lay yem, ndax boo ko dugalee man la ne dugal nga ko ci lépp. Kon ñoom ci seen jëmmi boppam, suñ taxawaay ci suñ wet wane na ñun ci suñ jëmmi boppam jéego yi ñu jéego, li ñu war mooy taxawu ndonoy mag ñi. Ñun ñëpp ànd nan nekk wenn say ci fas yéene liggéeyal mag ñi ni nga xamee ne noonu la mag ñi liggéeyalee suñu borom tabaaraka wa taala. Kon daal yéen waa convergence bi, maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, kenn ku ne ci yéen. Maa ngi gën a feddali seen sama kóllëre sama diggante yéen. Wax na leen it fas yéene naa nekk seen Baay Faal, fas yéene naa nekk ci seen suuf. Lépp loo xam ne nii bëgg ngeen ko wala fas yéene ngeen ko, ma fas yéene ko ànd ak yéen. Mënuma leen a fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Accident bi nag lu dogalu suñu borom la Yàlla dogal, Yàlla ma ko dogal nag, Yàlla musal nañu ci. Kon nag ñi ngi sant suñu borom tabaaraka wa taala bu baax a baax. Jërul ñuy dem ci histoire yi, waaye daal li am solo dogalu suñu borom la. Suñu borom muccal nañu ci ban mën a jàkkaarloo ñoom, ànd ak ñi nga xam ne maa ñoom ñoo ànd di liggéey ci noonu mag ñi. Ñi ngi sant Yàlla bu baax, di sant lépp, di sant comme ñoom ni ko waxee, wax nañ ko sama tur, jërul ma koy wax muy président ñoom. Kon cant googu ñu sant ci sama biir lañ ko sante, kon jërul ma ciy wax dara. Ñi ngi sant bu baax ci taxawaay yi ak lépp loo xam ne nii def nañ ko ak lépp loo xam ne yëkkati nañ ko ci ay teraanga defal ñu ko. Ñi ngi koy bàyyi ak commerçance bi ñu wax ko. Kon sant nañ bu baax, sant nañ Sénégal yëpp, ndax gëm naa ni Sénégal yi fu nit nekk, ndax télé yi ak rajo yi ak journaliste yi, kenn ku ci nekk émission boo yor, bala nga koy ubbi wala nga wax dara, li ngay njëkk a def mooy ñaanal ñu ak métitlu. Kon mën na wax ne population Sénégal bi yëpp it ñi ngi leen amal sant gu wér bu baax. Di wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.